Loolu tamit lu mat a xam la, muy ummatu daawa bi, waaye tamit di ummatu ijaaba. Discours tasawuf bi nag, jàpp naa ne man xëy na ni ma ko tanaawule xaw naa wute sax ci jëmale ko rek ci mawlid, ndax damaa gis ne kuy ne ci réseaux sociaux yi di ci yëngu nekk ci, da nga gis dëgg-dëgg ne discours tasawuf bi soxla na trop trop joyanti. Bëri na ay dérive lool trop, parce que dañ koo bàyyeek ñi nga xam ne ay am ñii lañ, ñuy wax lu leen neex, ñi ci des selaw noppi, te noppi googu day mel ni iqraar la léeg-léeg. Moo tax luñ war a jub la ngir wax, bañ a bàyyee li ko noonu rek. Ndax mutasawif bi dafa war a xam ne dafa mel ne ab médecin. Médecin nag du jël benn garab rek ku ñëw mu digal la ko ne la demal jël ko, bu yàggee mu rey nit ñi. Médecin war naa xam ku nekk sa feebar mu diagnostic ko ba mën laa jox sa garabu bopp, comme ni ñu ko daan defee ñoom. Mutasawif bi dafa war a mel ne ku defarkatu dàll, waaye warul mën a mel ne jaaykatu dàll. Jaaykatu dàll bi boo ñëwee ci moom, pointure am rek la sa pointure la la mën a jox, su ko amul amu ko. Defarkatu dàll bi da lay commandel dàll bu la jot, su ko defee nga mën koo sol, mu mën laa jariñ. Ñaar yooyu nag boo ko amee, xëy na tasawuf dana la mën a jariñoo. Danañu gis façon discours yi am, danañ ci gis discours boo xam ne nii mën naa ne xitaab istijaari la, xuloo rek guddeeg bëccëg subaa ngoon, tontu diw wala tontu diw, ba pare di ko defee noo xamante ne nii day yàq penc mi, waaye day tasaare penc mi. Léeg-léeg nga dégg sax ku wax ne sëriñ sépp yamuñ ci sama sëriñ ci dàllam. Loolu luy tasaare penc mi la, ca lu war a moytu. Man ma'i xiblis wa man maa gayri iblis. Ki ànd ak man moom macha allah, waaye nag ku ànd ak man moom daanaka doo ko teg fenn, doo ko jàppee dara. Daanaka dañuy def sëriñ si léeg-léeg sax bu koor gi jotee wala yu mel noonu, comme ay kuy yoo xam ne dañoo war a mbëkkante seeni biir. Su ko defee loolu nag lu mat a moytu la, ndax loolu njariñ du ci génne, ndax ñoom ñëpp dañoo meloon ne ku nekk ci benn tool, ku nekk di bay. Kon ñoom li leen yitteeloon mooy tool bi, bay mi mën a gaaw te set, su ko defee ñu mën faa gaaw jóge. Ñaareel bi tamit danañ gis xitaab boo xam ne nii inxiraaf yi la, inbihaar yi, boo xam ne ni daanaka boo ko toppee ba topp da ngay xam ne xitaab bu doy waar la, boo xamante nii valeur yi tasawuf amoon yépp ñu ngi koy jaaj bi di teg nele. Ndax liñ xamoon ci xitaab mu tasawuf mooy ixlaas, kennalal Yàlla, waaye léegi kennal diw la ñuy wax. Liñ xamoon ci xitaabu tasawuf mooy valeur yi nga xam ne nii islam da ko incarné, ci ñoom nga ko gënaan daan fekk, waaye léegi da nga gis ne mi ngi wuuteeg loolu. Li ñu xamoon ci tasawuf mooy jël yeneen bi sallam teg ko fu mu tegul fenn, waaye léegi da nga gis koo xamante ni maamam lay jël teg ko foo xam ne ni muy fu sut fi mu teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare di kilifa wax wax ji juuna dik boo xam ne ni ñu bari mën nañ cee topp. Loolu nag lu mata moytu la, ndax loolu jëmalewuñu kanam, ndax yonent bi sallam moo ñu def ki ñu doon, kon waruñoo fàtte lu mel noonu. Ñi nga xam ne nii ñoom lañ topp ci ñoom, ku mel ne Sëñ Tuubaa mën nañ koo jël comme exemple. Dem na ba naan géej gi yaa baxar waxit wala tusallis, maanaam yow géej gi kenn lal, waaye bul di def Yàlla muy ñett. Def na moom nekk lu dul dongab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man zannani gayra xadimin Mustafa salla alayhi man hadahu wastafa fa garrahu zannu maa allain falyastaiz bi rabbina muin. Kon nga gis ne kooku fi mu tegoon tànkam mooy ku mel di def yu mel noonu yaa ko def, waaye moom defu. Teg seen tànk ci sunna lañ defoon ba pare xam Yàlla di ko waggar. Waaye léegi nag façon discours ba ne ngay dégg, da nga ciy dégg sax ba dégg ku ne Sëñ Tuubaa moom moo kii Yàlla, wala diw moom moo sàkk Yàlla. Xam nga loolu lu mat a moytu la, wala asamaan ak suuf diw moo ko sàkk. Loolu discours yooyu yu mat a moytu ndax du ñuy jëmale kanam, waaye du def lenn rek loo xamante ni daf ñuy jëmale ginnaaw. Da nga ciy dégg sax ba dégg koo xam ne nee na nguur gi dafa nekk ñaar, suñ boroom moo jël lii, diw moo jël lii. Suñ boroom sañu ko jël li diw moom, waaye diw moomu sañ naa jël ci li suñ boroom moom te du ko tànn. Daanaka loolu nag boo ko seetee ba seet ko da nga naan moo ki nga xam te ni Ca fam koy teg moo ko fa yóbbu, waaye sëñ bi waxul loolu. Yaquudu lii wala yaquudu minni kese la wax. Te loolu ku ne fii daanaka boo ko waxoon dara du la ci fekk. Maanaam suñu borom soxla ci ñun dara, waaye liñ am moo ñu ko jox. Loolu kese la, waaye nga jën ko fu mu àggul naan nguur gi dana ko tipp ci digg bi, day jële ci du jële ci ñun, waaye ñun rek lay jële ci ñoom. Kon loolu lu mat a moytu la, lu amul solo la. Ca loolu moom la yëfar yi daan wax nag, ku ko toppoon daanaka toppoon la waxu yëfar la. Fa qaalu haza lillah bi zaamihim wa haza li shurakaihim, fa ma kaana li shurakaihim fala yasilu ila allah, wa ma kaana lillah fa huwa yasilu ila shurakaihim saa ma yaxkumun. Kon loolu dong la. Kon nag loolu lu mat a xam la, waaye lu mat a moytu la. Am na ci xitaab boo xam ne nii moom ijtiraari la, discours la boo xamante ne nii moom mag ñi rek lay nettali rek, seenu mbaax rek, fi newoon rek, seeni kéemtaan rek, sama maam rek. Waaye après sa maam yow nag, yow sa doom lan la war a nettali ci yow? Maanaam yow mi ne sama maam, sama maam, yow après sa doom lan la war a nettali? Yow bi nga jëlee fekkee loolu fan nga ko yóbbu, nga xam ne bu sa doom ñëwee, bu ñëwee dox sama maam ci si baayam la war a yam. Su ko defee loolu boo ko xamulee itam daanaka amul solo. Sëñ Modou Sakhir dafa daan wax naan al iqtidaa xayru min al imtidaax, bàyyi leen sëriñ si ngeen di tagg te jéem a mel na ñoom. Maanaam toogu leen leen tagg rek amul solo, mais jéem a mel na ñoom mooy lu am solo. Tilka ummatun xad xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum. Kon kooku dafa war a fexe nuru doomu jamono, te xam ne ñoom fexe woon nañ ba nuru seen jéem doomu jamono. Soo ko deful da ngay tardé lim fi bàyyi. Man lam yatajaddat yatabaddat, wa man lam yataqaddam yataqaadam, wa man lam yatatawwar yatadahwar. Maanaam ku fekkee da nga rester place mu amul, dellu ginnaaw rek wala jëm kanam. Am na ci xitaab boo xam ne boo ko seetloo moom itam daanaka enwar yi la, dafa pat, benn côté rek la jëm, jëmul ca ba ca des. Jàpp na ne jàkka ji, woor, yooyu rek moom mooy tasawuf. Alors que tasawuf liggéey ci la bokk, dafa war a boole liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax bul jàpp ne mukk liggéey bi ngay liggéey julli gi daf koo gën, déedéet, ñoom ñaar ñëpp njariñ la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na saxaaba yi kenn waaye romb leen bu yor doole, ñu ne ak a neexoon mu ñëw jixeet ci ñun, mu ne leen bàyyi leen jàmbur, lim nekk nii ci yoonu Yàlla la nekk. Bu dee dafa bëgg a fexe ba sengeñoo ba nga xamante ne nii du laal yi fi jàmbur, mi ngi ci yoonu Yàlla. Bu dee soxnaam wala yaayam moo ko génnee mu dem di leen wuti lu mu leen jox, mi ngi ci yoonu Yàlla. Kon bàyyi leen ko mu dem ci lim nekk. Kon da ngay gis ne dañuy ñëw ci jàkka ji julli, koor bu jotee ñu woor, mais jikkoy naa fekk la ñuy yore. Maanaam buñ la jigee mën nañ laa nax, buñ dee waxtaan aw fen lay àndal, boo leen wóoloo ba jox leen seen xaalis yaakaar naa ñàkk nga ko. Kon kooku julleem gi amul njariñ. Danañ nay lool te lu leen dal ci àdduna yaakaar ne àdduna tukki na. Ku mel noonu daanaka julleem gi julliwul, ndax Yàlla lool la ñu wax. Yàlla def ne innal insana xuliqa haluhan iza massahu sharru jazuan wa iza massahu xayru manuan, waaye lu mu ci rek illa al musallin. Kon ku doon julli julli normal rek mënul def loolu, waaye ki nga xam ne nii daawul ci loolu la nekk, daanaka julleem googu amul woon njariñ. Am na xitaab boo ci xam ne nii laa yuraa'i al jamaal, moom dafa jàpp ne discours tasawuf dafa war a ñagas rek, xamul lu taaru, xamul lu rafet. Te nag aw yiw lum yiwe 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 foor ñu organiser ko ndax mu njariñ. Yiw lum yiwe yiwe suñ ko organiser wul du am njariñ. Kon yiw dañ koy organiser ba mu am njariñ, mu nekk xayr boo xam ne mutaxassim bil jamaal. Ndaxte Yàlla dafa tudd ci ñetti baat: xikma, tudd mawiza, tudd xasan. Soo jëlee xikma, lan moo ko tax a jóg? Sa xel lay jariñ, sa xel lay waxal. Waaye boo jëlee mawiza, sa aatifa lay waxal, sa xol la bëgg mu tooy ba nga néew topp. Waaye nag xasana gëm ci dolli mooy yoon wi nga ko war a jaarale ba ki nga koy waxalal mu rafet, ba nga xam ne nii topp ko après dana ko yomb. Yooyu nag su fekkente ne dañ koo war a melowoo mooy gën, ndax loolu mooy li am njëriñ. Insha Allah. Kon pour tënk rek, comme ñu ngi may wax ne waxtu wi daf ñoo xoj lool, discours la boo xam ne nii laa yuraa'i awlawiyaat, xamul priorité daanaka boo seetloo ba seetlu. Ndax jamono yi nga xamante ne nii Yaa ngi defar jàkka yu baree bare yu dul jeex. Léeg-léeg it day am njariñ nga jublu ci équiper hôpital yi, maanaam li dong ngay jariñ liñ indi nga yóbbu ko ci hôpital yi pour mën a jariñ nit ñi. Léeg-léeg mbënd mi bu amee ba jël këru nit ñi, nga defar leen fuñ mën a nekkandi, nga xamante ni sax danañ mucc ci loolu, wala sax nga defar loo xam ne ni loolu du fa nekk. Léeg-léeg sax day soxla sax nit ñi nga génnee leen ci faqir gi ñu nekk ba yor mën a ba yor luñ mën a lekk. Léeg-léeg tabax usine moo gën tabax jàkk. Waaw, léeg-léeg tabax usine fa nga nekk moo gën tabax fa jàkka, parce que bu fekkente ne jàkkee am na fa ci usine bu ñu mën a yóbbu seen kër amu fa, boobaa tabax usine moom fay gën tabax jàkka. Xamuñu léeg-léeg lan moo war a jiitu ak li ci war a topp, ndax dafa am loo xamante ni dañ koo araamal, waaye biñ ko araamalee maqasid bi rek la, léeg nit muharram wasaa'il la. Comme bu ma ko doon jël exemple, dama naan rek lu mel ne zina, loolu dañ koo araamal moom ci jëmmi boppam, amul darura buy am ba ñu la koo daganal. Waaye xijaab darura mën naa am ñu dindi loola ko, ñu dindi loolu xijaab bi, ndax lan? Wasaa'il kese la. Loolu nag soo ko mënul xam ci ràññee la ko ci diine ji yëpp, da ngay am jafe-jafe. Su ko defee loolu problème rek la la mën a jugal. Soo xoolee wal xawaidu min an nisaa allati laa yarjuna nikaahan fa laysa alayhinna junaah an yada'na siyaabahunna. Gis nga am na fuy jigéen di toll sax daanaka muuraayam mën naa sax bañ a jur problème. Kon nga xam ne loolu nekkul lu loolu. Léegi nag xëy na sax ku ko wax danañ ne kii est-ce que jàppalu leen dara, waaye dara amu ci. Da nga gis ñu nit ku bundu xataal nit ci football ba pare bàyyi ku bàyyi julli ak koor, waxu ko dara, amu ci benn problème, bu ci yëg benn yëg-yëg ci wet gi, mi ngi bàyyi ku julliwul wóorul, jéemu ci benn yëg-yëg di sonal koo xam ne ni football la ci la nekk. Kon loolu lu mënul dégg la, loolu luñ mënta dégg la, ndax bàkkaar yi suñ boroom daf leen a tegale. Dafa am bàkkaar boo xam ne ni mënu koo baale, ku ca nekk dañ la war a fexe ba nga jóge ca. Am bàkkaar boo xamante ni sa digganteeg moroom la, boobu yoonam nekku ci lay doxale. Am bàkkaar boo xam ne nii daf koy def ci neex-neexam, su ko neexee baal la, su ko neexee ñu ban laa baal. Moom la tënk ci benn aaya, walladina laa yad'una ma'a allahi ilahan axar, bu ko baale. Wala yaqtulu nafsa allati xarama allah illa bil xaq, boobu sa digganteeg nit ki lay doon, te noonu mu tegaloo noonu la rëyante. Wala yaznuuna, te duñ njaalaw, boobu nag bu ko neexee mu baal la. Am na ci xitaab boo xam ne ni ci moom la ñuy tëjee, mooy xitaab ixtiyaar yi, intiqaa yi. Boobu moo am solo nag, boobu moo tax Baye Sam Lo tànn thème bu am solo bii, mooy bi tax ñu daan woo seen taalibe yi daje ak ñoom gàmm, bi tax ñu daan woo seen taalibe yi di xalaat machaari islam yi mu am, ñu koy nas at ba at ma dellusi, bu gàmmu jotee ci lañ koy yebbi nag wax ko. Loolu moo taxoon maam Cheikh Mbaye am ci yeewee goo xamante nii da ko daan def fajar gu jot. Lem ci nam moom mooy wax ak taalibe yépp, ku dem yóbbaale nga xam ne loolu da nga koy yóbbaale moom. Moo waraloon am ci yeewee goo xamante nii waxam jépp ci ngëneel alxuraan la ko def, waxam gépp ci nangu ndigal na nga ko war a nangoo la ko def, waxam jépp ci jeune bu nangoo takku jaamu yàlla la ko def. Ba mujj gi bi ñu yónnee si ma saxir loo ca kooku ñëpp xam nañ ne kon discours bi xanaa kon moom moo ko moom. Kon noonu la daan programmé at mu jot mu am projet boo xam ne nii projet islam la, ci la war a nekk. Ca loolu du moom dong, damaa jël exemple ci moom. Mag ñi ci loolu lañ nekkoon, seeni discours waxtu woowu lañ ko daan jaarale. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Waaye ñu ngi ñaan yàlla mu dimbale ñu ci gàmmu gi, defal ñu ci ay xéewal. Xëy na nag maanaam toog ak say borom xam-xam yoo xam ne nii ci ñoom ngay jànge ba noppi bëgg di wax seen wet lu jafe-jafe. Waaw, moo tax day mel ne benn waqan sa kaw, waaye nag lu mënul ñàkk rek moom mooy am. Lu ci gàtt daal maanaam ñun la, lu ci matit yàlla la. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Sam, macha allah, waxtaan wi am na solo lool. Ñu ñaan suñ boroom sàmm la, guddal saw fan, yokk sa xam-xam. Macha allah, am na solo lool. Kon jàpp naa ne mbokk yi ñoo ko bokk déggandoo, muy waxtaan woo xam ne fees na dell ak i njariñ. Mu mel ne sëriñ Sam fee na ak ñun ci géeju xam-xam, tudd wala fëgg bunt yu baree baree bari yu wuute.